Ànd ko ak Amady Ndiaye ak kii di Aliou Ba. May remercier bu baax a baax équipe bu rajo Futurs Médias, mu di envoyé spéciaux yi ca Tiwaawoon ngir dundandoo ak yéen ci gàmmu gi. Muy équipe bi ñu àndaloon ci suba ba léegi jëm ci gàmmu gi ak ay xibaar yoo xamante ne ji kon moo cay tukkee. Xalaas jot na, maa ngi ak Lay Phonique. Abdoulaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar Ndiaye, di la nuyu bu baax a baax, di la ñaanal semaine jàmm. Di nuyu Maysa Mbaye, di nuyu Amady Ndiaye ak Aliou Ba, di nuyu itam également équipe bi nekk Tivaouane ci gàmmu gi, di leen di ziar bu baax a baax, di ziar auditeurs yëpp yi ñuy bàyyi xel jamono ji ci seen journal fait divers di xalaas, di nuyu ñuy déglu encore en replay, di nuyuwaat également ñi nga xam ne ñu ngi nekk ci Facebook bi rajo Futurs Médias.
Nuyu partenaires yi ñu gunge ci xalaas, mu di sponsor émission bii di xalaas, tàmbale ak Optique Vision Plus Sénégal. Ñu ngi ci journée dépistage gratuit de la vue ginnaaw bi ñu jugee Tivaouane le 29 ak le 30 ñu ngi fa woon. Léegi nag le 3 ak le 4 dañuy dem fële ca Louga, ca kër Maam Cheikh Mbaye, ngir xaar askan wi, defal leen ay dépistage gratuit de la vue. Bu ñu soxlaa ay lunettes, ñu jaay leen ko moitié prix, 50%. Numéro téléphone bi 77 la 479 63 38. Ñu jaajëfal également ñi nga xamante ne ñooy établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñi indi gamme bii di vite fait. Gamme la bu yaatu te complète, disponible fépp, di gamme boo xamante ne ji képp ku ay weñ sonal, ay mbóot, ay yo, utiliser cuuraay bant vite fait. Am nañu insecticide vite fait, am na yeneen produit ci gamme bi. Ku ci bëgg am ay leeral yu gën a yaatu, woo leen ci 77 806 15 19 wala 77 555 11 11. Ñoom HLM Rail bi foofu la ñu nekk. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax.
Am na solo.
Gërëm également waa Malaysia, nga xam ne déodorant la boo xam ne fi mu nekk nii moom la réew mi jëlanteel. Dañoo nekk ci période tàngaay. Malaysia di déodorant bu original, bu garanti, teg ci mën a yàgg, xet gi neex, te it amul du la indil benn irritation. Bokkut ak déo yi ngay def muy weex ci sa yére yu ne mel. Malaysia anti odeur, anti transpirant, day tax doo ñàkk. Am na Uomo vétiver di Malaysia pour homme, am na Malaysia Fresh Care déodorant pour les dames, am na bonbon Malaysia boobu eau de toilette la pour les enfants. Képp koo xamante ne ji soxla nga ci, wooteel ci 33 823 09 98 wala 77 516 93 49.
Macha Allah.
Donc ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Malaysia également, boutique yi jaay produit cosmétique wala ñi nga xamante ne ji seen spécialité mooy parfum, bu ngeen fa demee di ngeen am lii di Malaysia. Ma jeexalee ak beneen partenaire bu ñu fekk si. Xam nga xalaas moom, li may faral di wax rek mooy Sénégal, Sénégalais xalaas. Dafa am benn produit bu ñuy wax Gamma.
Gamma.
Gamma, gamme pour lessive professionnelle. Savon en poudre la. Am na jasmin 4,5 litres, am Gamma détergent liquide floral 4,5 litres, savon en poudre Gamma 5 kilos 75 ak 15 kilos. Am na universel wash 1 kilo 500. Bu fekkente ne da nga yor machine à laver di ko utiliser, da lay sàmmal sa yére, bàyyil la ci xet gu neex. Amul yére yu furi, amul yére yu yàq, maanaam niñ ko defaree dafa original. Jàpp leen tur bi, Gamma la tudd. Rafet na, neex naa xàmme, te it disponible na. Li ci gën a neex mooy am na savon de Marseille Gamma. Donc produit bii nga xamante ni mooy gamme pour la lessive professionnelle Gamma, koo xamante ne ji da nga ci soxla information yu gën a yaatu wala nga bëgg jënd savon en poudre wala savon liquide di ko jaayaat te amul Gamma, ñi leen ci mën a jox information yu gën a yaatu wala ñu leen ci jaay quantité bi ngeen bëgg, numéro téléphone bi 76 la 832 11 41, 76 832 11 41 wala 77 746 80 00. Donc Gamma yegsi na ci réew mi.
Ñu xamee ko.
Ay ca kon fi mu nekk nii, ku seetatul yow la neex.
Waaw, gis nga Gamma moom mi ngi fi.
Ani Aba?
Aba de nee na mi ngi ci yoon, mi ngi ñëw, ñu ngi koy ziar bu baax sax.
Bu ci duma sa doom de.
Man ah.
Waxi Aba.
Waaw.
Bu ci door sa doom de.
Déet waay, moom mi ngi ci yoon, mi ngi ñëw.
Aba dafa am événement bu am solo bu mu doon def. Woo Sénégal gi yëpp.
Waaw.
Ñuy wër ci ñëwoon ci ndaje mi, kenn ku nekk ñu laaj la loo xam ci Aba. Xam nga damay rafetal.
Waaw.
Ma waxal ko fa lu rëy, wax li ma xam ci moom. Am benn xaritam boo xam ne bi ñu ko laajee, li mu wax mooy ku ñeme Yàlla.
Mu ne ko ñeme Yàlla Aba.
Donc xam nga kooku moom, bu la toogee fi naan la maa ngi ci yoon bi di ñëw, bu ñëwee ay tono la lay wax, ay tono.
Waaw, baax, ay oto bi doon.
Ay tono la lay wax. Ani kii ya nu mu Man du ma ko tudd de.
Jaañ Jaañ moom laa gis. Waaw, Jaañ moom gis.
Man du ma tudd tur bi, dama ne ana leneen la.
Ana leneen la.
Nit bu la bàyyi da nga koy bàyyi.
Jaañ mais ñu ngi koy ziar.
Non, Malal daf ñoo bàyyi.
Waaye moom Bàyyi nañu de.
Comme daf ñoo bàyyi nag. Ah.
Bàyyi nañu de.
Ay ca fu ñuy commencé xalaas yi?
Ci semaine bi, Ndiaye. Xalaas bi njëkk tey.
Dañuy dem ci benn waa joo xamante ni dafa nekk Jurbel, yor place am di liggéey. Boo fa ñëwee rek, nit ñi dañuy dugg di génn ak affaire demee noonu et tout. Mu am benn booy boo xam ne daf doon jëflanteeg moom. Mu toog rek fan yi mu dégg ko ci mbirum branchement wu chaîne télévision yi.
Branchement.
Waaw, di branché ay chaîne.
Mooy réseau bi wala bokkut ak réseau bi?
Waaw, réseau bi la ne, mais bii dafa ñëw ne waa Canal la.
Ah, d'accord.
Waaw, mu ne ko man waa Canal lay branché, mais dafa am benn quota boo xamante ni dañ ma koy laaj, donc il faut bu fekkee yor nga sa xaalis foofu sa compte, ngay transfert ma ko, bu ma paree ba def recouvrement bi, bu ñu ma joxee ma jox la. Comme seqal nag moom ay mbir, waa ji jox ko.
Baa tegu ko dil.
Mu teg ko deal, non seulement mu teg na ko deal, teg deal ñeneen ñi mu doon branché ay canal di récupérer seen xaalis.
Encaissé leen.
Encaissé leen.
Te xëccalu leen.
Te xëccalu leen. Ñu déglu ko.
Man El Hadj Thiam depuis Diourbel, di ci quartier bi ñuy wax Médinatoul, laa de Touba, avant ngay àgg ci raay bi, boo rombee kër Sëñ Mountakha rek, foofu la sama place nekk. Dafa am benn xale bu góor boo xam dama fa jaay ñaari siège, ça fait 3 ans. Xale bi nag xam naa ko, amoon na jàmm ci mbir diggante jënd ak jaay. Benn jour comme démb ci samedi bi, ay 20 heures, mu ñëw sama place, na ma day liggéey ak waa Canal, daf leen di monter ba pare da koy xayma ci ni mu toll, ñu fay ko ko. Waaye nag bala ñu koo fay, dafa am maanaam caution bu ñu joxe. Caution bi ñu joxe nag, mu ne ma dafa manqué, bëgg ma dimbale ko. Après bala mu faa jóge, waa Canal dinañ ko transfert xaalisam ci compte Wave am, mu delloo ma sama xaalis sama compte Wave. Ma ne ko ñaata la? Maa borom bariwul, mais dafa jaral leeral. Ñu jóge nii ñu wër di lëmbe réew mi, surtout Diourbel fii. Léegi ma ne ko ñaata la? Mu ne 2000. Daal di ko koy yónnee fi mu toog. Toogaat lu mat 15 minutes, ma père, xaalis bi de manqué na, dama bëgg nga dugalaatal ma 2000. Ci sama confiance ak sama diggante moom, ma yónneewaat ko 2000. Mu demaat lu mat après 10 minutes encore, ne ma père, ndeke kat gars yi yónnee nañu message, mu ne ma li nga dugal daa des 3000. Ma ne ko booy, man day fii yàgg na maa nax, te bu fekkee ne da nga bëgg ay dugal si xaju ci suñu diggante. Li ma bëgg nag mooy vraiment li ma la joxoon sax delloo ma ko. Mu ne ma père, dimbale ma, dimbale ma, man sama père nga wax waxoo ju neexam. Ma dugalaat ko 3000 bi 7000. Bi ma toogee nag ay ba ma guddi, sama soxna woo ma ndax wàcce goo? Ma ne ko daa am client yu ma nekkal. Bi ma toogee ba 9 heures jot nag, ñu julli gee ba pare, ne ko nag xam nga lu ma la yëgal, man duma sa morom, ndax duma doon mag di liggéey kon lu daw di ñëw di jël sama xaalis, loolu duma ko nangu. Mu ne léegi nañ ànd kon ci ki ma monté woon canal bi, buñ fa yeggee moom dina ma jox, ma jox la, dinaa la ci sax tegal. Ma ne ko man soxluma intérêt, soxluma sa xaalis, dama la doon dimbali, nga bëgg ma indi benn fitna, loolu duma ko nangu. Mu saraxuma saraxuma ba ma ànd ak moom, taal sama moto ñu ànd. Bi ñu ñëwee ba ci pharmacie bi ma romb, ne ma naa jàdd ci marché Mbudaay bi, ñu dem dem ba ca kanam, dem naa sax ba ma man ndax li ma def wóor na, ndax kii mën naa complété ay nit dal ci sama kaw, te boobaa sama njaboot ñu perte wala ma am yoraange. Bàyyi ma ne ah, na tawakkal Allah, naa dem rek ànd ak Yàlla. Muy jàdd woo bañ egg ci benn koñ bu lëndëm, ma gaare, mooy ma 5000, dugg ci kër ga, sama xel na topp ko, mais bi ma ko toppee ndekk ñu ci kër gi ba yëg ci miir ba jàll dem na. Ma laaj waa kër ga, ñu ne ma kooku di dëkk fi. Ñu xool duus yi, xool waañ bi, xool fépp, gisuñu ngóor si. Bi ma leen waxee ñoom kaa bi ñu dem, ñu ne ñëw na fi démb, ñu dañoo bëgg ñu cappal suñu fiir bi que ñu seetaan télé, ñu ne 1000 francs la leen lañ koy jox, ñu wax ko 1000 francs, mu ne ñenn def ko it kër gi nga xam ne moom lañ jëloon. Ñu dugg ci kër gi watam, kooku ñu ñëw na fii ne daf may monté sama canal bii, laaj ma 2000, ma jox ko, mu ne ma ba bii waaye Faal lañ koy wax, ne ñu kër yi la dëkk. Wéef bi mu waroon na nii ci man, Faal la ci def mooy numéro. Man nag dinaa ko wër ba gis ko, teg ko ci yoon. Voilà, balaa loolu nag il fallait ma wax leen ko yéen waa Xalaas ngeen jàll pour waa Diourbel yi def très attention ci genre yooyu. Waa canal itam nañu gën a méfier wu ba arnaqueur yooyu di mbubboo seen tur, ñu seet nan la ñuy jëflante ak ñoom. Ci même jour def na ko en face yëpp bu ma jàkkaarloo, muy réussir ci ñu ne la ñu demee.
Ndiaye, dégg nga ko.
Déet, canal kay defuñu dara.
Canal kay defuñu
Xam nga ñoom mosuñoo dégg ñu ne de leen jox leen waa réseau bi ñu branché leen.
Branché.
Waaw, donc kon kay fi ne defuñu dara, tey lii it mënuñu ci dara.
Waaw, fexe ñeneen ñi yeewu ci rek.
Moom sax mi ngi ci danger. Moom mi wër di branché waate.
Waaw, mi ngi ci danger.
Mi ngi ci danger, mi ngi ci danger. Na bàyyi li muy def.
Waaw.
Àdduna coono boo daj pour njublang, boo ko dajee am teraanga ju lew. Mu tuutee mu bari, sa teraanga la.
Dëgg la, Ndiaye.
Na génn ci, na génn ci.
Na génn ci li mu ne.
Na génn ci ca gis nga Jamono mi ngi dox dox boo xamante ne yaa ngi fàttaliku jamonoy TV5.
Waaw, TV5, waaw. Maa ngi fàttaliku de, jëmale ci la ñoom Mosaïque amoon.
Yaa Jamono jooju ko benn koñ benn nit a fay am TV5 ba pare day wut ku koy gàddeel parce que day tëdd guddi ñu wekki ko.
MCM am. Waaw, yaa ngi wax lu grave.
Waaye yow jamono ji ñu dem feneen.
Ñoom deuxième.
Fan?
Deuxième antenne bi, deuxième gars yi la doon suivre chaîne yooyu bu baax a baax.
Yow mi yàgg nga seetaan bul xool de, parce que yi nga fa lim ne man fàttaliwu ma ko ci chaîne bi.
Gars yi xam nañ li may wax.
Yi nga fi lim yépp man fàttaliku ma ko ci chaîne bi.
Ci la top modèle xewoon, Ndiaye.
Ah.
Waaw.
Ay ja.
Ndiaye.
Xam nga ba temps yooyu ñun ñu ngi woon RTS.
Waaw, boobu RTS.
Foofu lañ tollante woon ay midi première.
Billaahi. Ci la très variété doom Maguette Wade.
Ngonal.
Ngonal ñu ko doon def Sotiba. Ñu naan ay waay cosaanoo cosaan.
Àdduna yi ay fàttali bi canal daan tijji midi tëj 17 heures. Ñu yàgg billaay, yàgg nañ ñoo sonal, yàgg nañ ñoo sonal.
Doy na waar.
Billaay.
Mais Ndiaye, dañu dem Kër Massar.
Xanaa moom RTS gii bari na paa yoo xamante ne dañoo weng, RTS leen ko teg.
Ah, lu tax?
Enregistreur yi ñu leen daan jox nagara la tudd. Sam pap dañ daan gàddu gàddu boo xamante, c'est-à-dire paaw RTS yu njëkk yi koo ci gis buy dox day pant. War nañ leen a indemniser, ñoo leen ko teg.
Daloo jógoon de.
Non, enregistreur gi diis na diis goo xam ne.
Ci jamono jooju.
Nagara la tudd.
Nagara.
Bande yi ñu ciy teg rek na la ko yàlla ñu dem.
Ndeysaan Ndiaye. Fii Kër Massar la. Benn maçon bu fa nekk. Kii dafa nekk maçon ba pare, frère am nekk bitim réew, jox ko xaalis pour mu jëndal ko terrain. Mu jëndal ko terrain ba pare war a yor chantier bi, mu yónnee ko xaalis mu jënd matériel am yëpp, am papier yëpp ak moom. Dem mairie ñu jox ko droit de construction ak yëpp ñu jox ko. Mu ñëw commencé bëgg a tabax. Gannaaw gi am ñaari nit ñu fa ñëw ne ko da ngay arrêté sa tabax. Waaw, mu ne leen lu tax loolu? Mu ne leen déet, da ngay arrêté parce que fii yéen moomu leen ko. Mu ne leen man dama yor sama kayit yu légal di war a tabax ba mairie jox ma droit bi, ngeen ne bu ma fi tabax damay tabax. Ndekete ñooñu ba ñuy ñëw dañu àndaale ay jaase ak ay ngànnaay, fas yéene jëflante moom pour que mu bañ a commencé tabax.
Waa déet, kan moo ko jox autorisation de construire?
Mairie.
Est-ce que maire ko war a jox?
C'est à voir.
Mais ba gaañante wuñ.
Ni population ba dugg seen diggante nag, nit ñi jàppale leen ne ko non, demal police nga porter plainte, mu porter plainte, mais affaire bi dafa amul suite ba léegi, te moom dafa am leneen lu mu fas yéene fu mu toll nii, moom maçon bi.
Jaru ko.
Ñu déglu ko.
Lay.
Ah.
Sénégal ngay liggéey di rey sa bopp ba am kër. Di rey sa bopp pour garder kër gi. Dee bàyyi sa famille yu nekk ci problème kër gi.
Waaw, lu yaa ngi wax.
Jarul yenn coono yi. Da maanaam da ngay nekk jeune.
Yaa ngi wax lu actuel nag, lu actuel ngay
Di liggéey. Di dajale. Dem banque. Lu ne nga daj ko. Ba am kër.
Dëgg la.
Yow la nga fay nekk nii waroon na toog jaaxaan sa gàngunaay. Noppalu, am nga kër. Ngay rey sa bopp pour yow conserver kër gi. Nga dee, ña nga bàyyil kër gi nekk ci problème pour conserver kër gi.
Ah.
Est-ce que kër jër na yenn kër yi?
Jaru ko, jaru ko.
Ñu déglu.
Ñu déglu ko.
Affaire bi fu mu xewee de fale la Kër Massar. Waaw, man de dama ñëwoon di liggéey. Waaw, man maçon laa, dama ñëwoon di liggéey te terrain bi maa ko jënd. Waaw, man maa ko jëndal sama rak. Waaw, léegi ba ma commencé liggéey te dama koy jënd ay anam yu leer, ay papier yu leer la ñu am. Maire defal ñu ko, ñu ñëw di commencé liggéey. Alarba laa indi ferrailleur bi, ñu commencé liggéey alarba, alkamisa, aljuma. Ñaari gars yi ñëw, ñu ne fii doo leen fi liggéey. Man leen det, ñu ne ma arrêtal. Man leen det, lan moo ma arrêté loo? Ndax man maa jënd li leer laa jënd. Ñu ne déedéet, da ngay arrêté rek. Gars yi commencé di dagg ay saaga, génne ay jaas, bugguma dóor. Fekkee gaz nañ 10 saako ciment. Après waa koñ bi yëpp ñëw, mënoon leen fi ñëw rek nga ne may arrêté, ngay civil may civil. Man leen loolu du yoon. Après ma dem porter leen plainte. Ba ma leen porter plainte ba léegi, heure bu ma demee gars yi dañ may renvoyé waat. Heure bu ma demee gars yi ñu ngi may renvoyé waat ba tey. Incha allahu tey lañ may joxaat rendez-vous. Léegi damay demaat foofu 10 heures. Bu dee dara sottiwul, man tamit damay jël samay ngànnaay dem liggéey, ndax bagage bi bagage jàmbur la. Sama doom baay moom kër gi, moom laa ko jëndal ak anam yu leer, papier yaay fi, lépp légal. Léegi nag bagage am muy fii di yàqu, ciment bu muy foofu, matériel yëpp muy foofu di yàqu. Jënd na matériel yëpp, porté naa leen plainte ba léegi. Heure bu ma demee si yoon, yoon def may renvoyé. Waaw, léegi nag ba tey bu passé rendez-vous tey bi bu passé, bu dee yoon defuñu seen liggéey, man tamit damay jël samay ngànnaay dem liggéey. Waaw, luñ ma fekk nag Ñoom xam nañu man ñëwoon naa fi waa xalaas. Heure bu ñu demee gendarme recherche daf ñuy prolongé. Dafa newoon jeudi. Jeudi ñu ñëw toog, mu ne xaar leen ma, ñu ñëw toog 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 ba 15 heures. Mu ñëw mu ne commandant nee na ngeen dem ba lundi. Léegi nag dama lay xamal lundi bu sottiwul, man à partir de lundi bu sottiwul damay dem liggéey, man tamit ma yóbbu samay arme. Ku ma fekk foofu bugg a reyante ñu reyante. Waaw, noonu la fa demee.
Ndiaye.
Rayante moom mën naa ñàkk.
Reyante mën naa ñàkk de.
Rayante moom mën naa ñàkk. Ku kër tax a rayante, da nga dee ñu suul la ñu dëkk ci kër ga.
Waaw.
Beneen bi stop mooy dafa am lu mu wax loo xam ne su doon maay moom.
Waaw.
Ci lay continuer.
Mooy.
Mooy yóbbu na ko ci yoon. Yoon a nga ci di lijjanti. Nañu toog déglu yoon.
Waaw, moo gën de. Te Ndiaye ñële war nañ fexe tam dem ci yoon ñoom tam pour ñu bañ a ñëw di fajal seen bopp, di génne ay ngànnaay naan ko.
Waaw, mais ñoom.
Parce que nit tam nit kese la ko.
Waaw, mais comme dem na ci yoon rek.
Waaw.
Ñaari yoon moom mu tam ci pénc. Dem na ci yoon, na toog déglu yoon. Fii lu fi waay yor ay ngànnaay wala lu fi yaay mën a xuppaate wala lu fi waay mën a nappaate, boo taxawee ci kanamu yoon, xam ne yoon rek a wér.
Dëgg la de.
Ginnaaw Yàlla.
Yoon.
Yoon rek a wér. Borom tono yi yegsi na.
Waaw. Waxoon naa la day ñëw, kii bu waxee da koy def, Ndiaye.
Mu ne ko borom tono yi yegsi na.
Waxoon naa la dafa nekk ci yoon, mu ngi ñëw. Yegsi na.
Ah.
Te ngaa dugg ci nii rek. Eh.
Fi baax na, fi moo ngi baax. Ku fay li? Courant bi coupé fi.
Ndiaye.
Waaw.
Fi metti na ci.
Ni mu ñëwee daal am na doole. Mais ñu ngi koy ziar.
Da ngeen a xamul ki yéen wax rek.
Dugg si nii rek, Ababacar.
Jullit bu ne bu xëyee daa war di sangu set.
Moo sangu set geeg sangu saafara yi buñ ko boolee, buñ ñëwee luñ fekk muy tàkk mën nañ koo fay.
Boole ceeg di sa jàpp soo yow xool da ngaa ubbi sa micro rek.
Rek Yàlla.
Courant ba dem. Heureusement ba groupe bi jëlee relève bi.
Ah mais Ndiaye, maa ngi leen di siyaar daal.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax.
Nuyu di leen wax ni dama fee awoon rek doon leen nuyu, comme yëpp am na ci. Dama bàyyi ngeen yeggal rek, man lu ma xam laa xam.
Déedéet, bul dem, bul dem.
Wala yaa ngi tàggoo affaire yi di ñëwaat.
Bul dem, am na beneen xalaas buy ñëw.
Waaw.
Ay ca ñu doxal.
Waaw Ndiaye. Kii benn soxna la boo xamante ne nii dafa nekk fii Dakar, dafa jóge réew mi dëkk ba ñëw fii Dakar di liggéey ci. Mais ci moom ngay xamee ne ndekete ñoom dañ bu ñu nekkee foofu ci di sëy, déjà dañuy am jëkkër nekk kër famille. Par exemple bu ñu takkee jabar, ñun ñëpp suñu jabar yi day nekk ci kër gi. Dañuy awante ñëwum Dakar pour daan suñu dool di liggéey. Maanaam di liggéey liggéeyu jànq. Par exemple man sama jabar bu quitté dëkk ba ñëw Dakar di liggéey, un an la fi am. Bu un an jotee, sama jabaru frère mooy dem, moom mu ñibbisi.
Ah bon?
Waaw, ndaw si loolu la expliqué ne noonu la affaire bi di fonctionner.
Te su ma juumul, ki ñëw mooy moom mooy fere, mooy fexe di lu am frais ci biir kër ga ak yooyu, moom moo koy gérer, ki nekk Dakar.
Waaw. Waaw. Mooy gérer lu.
Ki nekk fële mooy aye, mooy togg, mooy gérer kër gi. Mais ana góor ñi?
Ah, ñu ngi fi. Moom jëkkëram a ngi fi.
Bonne question.
Léegi nag ndaw si Question bu am solo ngi noonu wax.
Bonne question, Ababacar.
Kooku nag moom nee na instant bi dafa nekk fii, Yàlla def benn yoon rek la jot a liggéey ci un an yi.
Camara. Bonne question.
Loolu man la Ndiaye, ay questions yu pertinentes kay bu ma yegsee.
Yow kay bokkoo ci.
Man bugguma man te Ndiaye am na yenn village yoo xam ni looloo fa am ci li ma dégg, seen culture la ñoom. Seen aada la ne ku góor ki du liggéey, ku jigéen kay liggéey.
Sénégal gi.
Sénégal fii am na fi.
Ñoom lu ñuy def ñu góor
Boo laajtee ci commentaire yi léegi ñu wax la ko fan la ku góor gi day tëdd nelaw ak waaw.
Aha, waaw, aha.
Waaw, bu leerul tam mën naa leer.
Non, leer na nañ, leer na nañ Camara, leer na nañ, leer na nañ Camara.
Waaw, ku jigéen gi mooy xëy di dem tool, mooy rooti, mooy def yëpp. Ku góor ki moom du def dara dara dara. Loolu am na ci ay culture ci réew mi fii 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 fii.
Ah, sang ba ma xam ne ko sang mag ba dana wax naan aada bu la magee danga ko fi bàyyi, waaye boobu culture day
Ah.
culture boobu day waa léegi femme bi mu ne.
Femme bi moom mu nekk ci njaaxle parce que un an ngi nii benn yoon la ci liggéey, mu liggéey ba furaatu ci tuuti ne te boo liggéeyee yaa war a defar sa néeg comme li Abba doon wax.
Yaa ngi dégg.
Mooy néeg ba nga bàyyi dëkk ba.
Néeg ba nga bàyyi dëkk ba pour sa jëkkër.
Non, maanaam su ma comprendre yow da ngay ñëw fii di liggéey.
Waaw.
Di daan sa doole.
Di daan sa doole.
Di am di yónnee waa dëkk ba. Léegi yow boo demee ba sa at jeex, nga dem.
Waaw.
Xanaa pour noppalu ji wala pour
Da ngay dem, keneen ñëw, yow un an di nga ko fa toog. Mais balaa ngaa dem, Ndiaye, il faut que nga defar armoire, defar lal, yooyu yëpp pour yóbbante ko pour mu dem.
Waaw. Léegi yow nooy def sa jëkkër?
Te jëkkër dëgg da ngay fa nga koy fekki, yow da nga dem pour ami doom.
Da nga dem pour
Am doom.
Kii dafa ñëw, kii ñëw dafa ñëw pour liggéey, moom am na doom ba pare, dafa ñëw pour liggéey. Yow mi doon liggéey da ngay dem pour am doom, moo tax ngay defar lal, defar armoire, defar néeg, defar yëpp. Yow da ngay am doom. Parce que bu dee li ma la expliqué nii mooy waaj du liggéey. Yow nga xam ne waaj du liggéey, yow nga liggéey ba pare ñëw ñibbisi. Mooy yow xam nga da ngay am doom moom, parce que waaj liggéeyul.
Mais nag fi kii li ci garaaw, mais waaj da koo fekk si fii.
Ndiaye, li ma waajee ngi fi.
Waa ji ñëw na léegi nag, ndaw ci mënatul liggéey, ëmbal na ko. Li mu war a liggéey.
Waaye ëmbal na ko bii laa doon wër suba ba tey. Yow naka de yaa ngi ak moom toog téye ko. Li may wër ci suba ba tey, ëmbal na ko bi, di ko wër, di ko wër, nga yor ko toog téye ko ba xaalis bi jeex nga ne ëmbal na ko.
Non, taxawal ma la. Kii bu mu ñëwatee xalaas, parce que problème mooy da ngay nekk ci cas bu compliqué.
Compliqué.
Histoire bu doy war.
Wax dëgg ne.
Nit ku jaaxle.
Billaahi.
Mu ñëw ak complet am yu loomaate yi.
Waaw, bu leen na daal.
Waa léegi expliqué ma avant dafa xaj ma, expliqué ma parce que nit ñaa ngi déglu.
Waaw, mais gis nga Ndiaye. Léegi nag fu mu toll nii mënatul am liggéey ba mu pertee liggéeyam boobu ba léegi. Mënatul am beneen liggéey te dafa commandé woon comme ni ma la ko ensemble boobu, lal ak armoire ak yooyu yëpp et tout cela. Mais ça coûte 500 000 te moom 150 000 rek la jotoon dugal, te fu mu toll nii octobre bii la war a dellu.
Moom kiyam jeex na moom.
Moom jeex na octobre moom la affaire.
Contrat am jeex na fii.
Contrat am.
Day dellu, keneen a ñëw.
Day keneen a ñëw.
Jabaru frère am.
Frère am. Te léegi moom nee na bu delloo ñu ne kii lan la nekkee woon Dakar, est-ce que da doon liggéey? Parce que néegam dara nekku fa, ci suuf lay tëdd, yooyu yëpp nekk ci boppam.
Xam nga nu ñuy def, gis naa saa njaga ñaaw mi ngi ne taxaw Georges. Waaw, li muy Mooy bref.
Ah, Georges mooy bref tey.
Bu subaa ñu commencé xalaas bi, parce que man li Abba wax dëgg la, maa ngi ciy jot ñu ma yónnee ay tour di ma wax ci yan dëkk ci Sénégal la loolu xew.
Waaw.
Er njaga ñaaw kaay.
Georges kay.
Waaw. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi indi gamme bu baax bi te noppale, ñu naan ko vite fait. Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Malaysia di déodorant bu original, neex lool, déodorant anti odeur, déodorant anti transpirant ak Gamma di savon en poudre.